Am ci wàllu am ci temps tollu. Kon maa ngi rafet sunu atu mooy sunu xalifa te yaakaar yépp nekk ci moom. Xale bi doon wax léegi moo ay ñaari xaleem, ñaari moromam, ñoom ñoo leen toogal fii ci Bandia. Bi ngeen waree ñëw fii ci dimanche yi le passé, ñëw nañu ba sama kër, ñu ne ma: "Ah, chef du village bi dañ fi war a bëgg am gan." Ma ne: "Kuy gan bi?" Ñu ne C'est un fils du Sénégal. Xam-xam bi mu am ci biir Sénégal la ko amee. Accueillir à bras ouverts. Yàlla dong mooy fal. Gis nga àdduna, boo gëmee Yàlla, gëm yonentam, gëm sëriñ si, nga xam ne Yàlla dong mooy fal. Kon en tant que chef du village, maa ngi lay accueillir fii ci village bu Bandia. Mu dem mu doon village boo xam ne xale yi, mag ñi, góor ñi ak jigéen ñi, ñoom ñëpp benn. Lii ñu soxal mooy le développement du village de Bandia. Ak fu waa foo mën a jóge, foo mën a jóge, lii xam ne moom la ñuy xelma ci sew, bu fekkee ne c'est le développement de Bandia, maanaam en particulier, mais le développement du Sénégal, ànd nañu ko yow ci loolu. Yaakaar nag la ñu am. Kon Yàlla bu yaakaar tas, Yàlla bu yaakaar tas. Képp dëkk boo wàcc te ki nga xam ne moo fa nekkal administration bu la teeruwul, kooku dese naa xam li nga xam ne moo tax ñu teg ko foofu. Nous sommes des chefs de village, des chefs de village de toute la population, mais des chefs de village du Sénégal. Kon loolu, man en tant que chef de village, loolu lu ma néew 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 xam-xam am naa ko. Kon maa ngi kontaan ci bu baax a baax ci lii nga xam ne waa Bandia defal nañ ko xale yi nga xam ne ñoom ñoo la représenté fii. Xale yi de déggal nañu, les jeunes de Bandia, la jeunesse de Bandia, doo dégg benn baat bu ñaaw boo xam ne Bandia la jóge, amul. Dans la commune de Diass, dans la commune de Diass, doo mos a dégg loolu, doo ko.
KM3A TV, KM3A TV, KM3A TV, KM3A TV, KM3A TV, KM3A TV.
Kala.
KM3A TV.
Lii nga xam ne
KM3A TV, KM.
Di Habib Ndione.
KM3A TV, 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 KM3A
Ak wérle. Ne moo ànd ak yow di
KM3A TV, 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 KM3A TV.
lenn. Xam naa du.
KM3A TV, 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 KM3A TV.
Nit dama lañ. Su lay tax.
Kàddu yi ña oyof la may nga ni moom ngeen di dund fii, Yàlla ñu permettre ñu atteindre ko saa su ne moom la, parce que yéene ci.
Ba ñëpp ci seen bopp. Salaam. Ci nuyu bi Imam Ndione mi nga xam ne moo ñu dalal fii, di teg ci nuyul ñu jotaay bi yëpp ak waa dëkk bi yëpp. Chef de village yu am solo, ndax chef de village ñëpp la fi nekkal. Tey dafa tëddee njaaxaanaay, moo tax nii la mën a demee. Dégg nañu waxtaanam bu am solo, dégg nañu it ay ndénkaaneem. Di nuyu kilifa yi ci fekk yépp, mag ñi, jigéen ñi, waaye di nuyu samay xaritu bopp, mooy la jeunesse de Bandia. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen massaw balu àq, ndax heure bu ñuy waxoon ni moom la ñu war a egg si fii, romb na bu yàgg yàgg yàgg, te su ma juumut nu mu tuuti tuuti 3 waxtu tegu na ci. Du suñu coobare nag, du suñu coobare, ndax li ko andi ñaar la. Ba ci njëkk mooy programme politique lu jafe tënk la ci ay waxtu. Mën a teral gan boo xasee ba yegg si, luñ la bëgg a bàyyi nga dem, ñu ciy jéggalu. Ñaareel bu ko waral it ay du gàllankoor sax, waaye ay pexe bëggoon na andi gàllankoor la ci dëkk bee ñu jóge, ñu ciy profité. Nemmeeku tour, nemmeeku tour lii rek la, mooy ku ne ci géewu politique di ci dox ba Yàlla may la sa tur egg fii mu yegg, sa parti yegg fii mu yegg. Li bëri ci Sénégalais yi, ma sañoo wax sax li ëpp ci Sénégalais yi am cofeel ci yow, nga ne donc naa sol sama dàll dem nemmeeku Sénégalais yooyu, lu bokkul ak la ñuy dégg ci rajo wala la ñuy gis ci télé, ñëw saafonteeg ñoom. Moo tax bañ ko dooree ba léegi ci biir kër lañ koy defe, ci ëtt lañ koy defee, demuñu ci bayaale. Dox jàmm weesuwut loolu, dox jàmm weesuwut loolu. May ñaan nag ñi ko séqat nañu tey ànd ak dal te téye seeni nit. Nañu tey ànd ak dal te téye seeni nit, ndax jàmm rekk moo gën ci lépp. Chef de village, ñu ngi lay biral ni ñun jàmm rek la ñuy dox, te kenn mësuñoo gis ñu jóg dem dal ci kaw nit. Waaye nag kenn sant ñuy seetaan ñuy dal suñu kaw saa su ne. Moo tax léeg-léeg dara am, ñu wax ñëpp ni ñun position défensive la ñu nekk, ndax buñ jógoon di dal ci kaw nit dina metti trop, ndax koo xam ne yaa ko ëpp ndaw fuuf te ndaway xeex, yaa ko ëpp yi nit. Ndax tey fii ñu dugg nii, dëkk bi yëpp génn na dalal ñu, ñu war a toog waxtaan suñu waxtaanu jàmm. Bu amee ay benn benn ci dëkk bi boo xam ne ànduñu ci, nañu dox seen soxla te bàyyi ñu tranquillement ñu def li ñuy def. Waaye ñëw taxaw di yuuxoo, di saaga wala di sànni ay xeer, loolu mooy indi problème.
Ñuy dalal ñëpp nag, ñu ngi sant Yàlla. Amuñu ci gaañu gaañu, amuñu ci tolof tolof, waaye li may ñaan Sénégalais yi, rawatina waajur yi, nañuy téye seen doom, ndax ñii nax seeni doom di leen jox xaalis naan leen dem leen defi, ñooñu seeni doom a ngi tëdd seen kër, te bu problème amee seeni doom la ci seen kaw lay dal. Ñun doxu jàmm rek la ñuy def, ñépp mënuñoo ànd ak ñun. Loolu yonent bi alayhi salaam amu ko. Yàlla mi ñu bind sax am na ko taxaw fii ne gëwuma Yàlla. Kon ñun waxuñu ni ñëpp dañuy ànd ak ñun, waaye bu ñuy dox suñuy mbir, ku àndul ak ñun rombal nga dem sa yoon tranquillement, te bul provoquer, bul tooñ, bul saaga, bul dóor, bul sànni xeer. Bu loolu amee rek, nemmeeku tur bi dina dem ci ni mu war a demee ba jeex tàkk, te kenn du ci dégg coow, ndax ñun duñu nitu fitna. Kon gërëm waa Diass yëpp, waa Bandia, ndax ni ko coordonnateur départemental waxee, defe naa bi mooy mu tuuti tuuti ñaareel wala ñetteelu programmation. Moo tax ma ne woon tey bu doon 3 heures du matin sax dinaa egg si Bandia, même su doon imam rek laay ñëw, même bu doon imam rek laa fiy fekk, dinaa ñëw saafanteeg moom, nuyonteeg moom, doog a dem. Rawatina nag bu ñu xamee ci la ñuy nekk, fi ñu nekk yépp ñi ngi suivre situation bi, ñu ngi wax ni nit ñaa ngi toog di leen xaar, te loolu dañ ciy sant Yàlla bu baax de, ndax nag li yombul ci homme politique de, ndax fii amul kenn koo xam ne jox nañ la fi njëgu ataaya, amul kenn koo xam ne dig nañ la fi, te mu jaral nit ñi ñu toog di ñu xaar ay heure. Dañ koy gërëmee suñu borom, te lii soññ la ci ñun pour ñu gën a góorgóorlu, ndax ku dox ba nit ñi taamu la, commencé am yaakaar ci yow, bu dee nit bu am xel nga te di bàyyi xel sa borom, doo fëgg dënn. Boobu nag nga war a commencé ñàkk nelaw, boobu nga war a commencé mesurer responsabilité bi, boobu nga war a xalaat yaakaar bu ne, yaakaar bu ne looy layoo la ëllëg. Te man li ma gën a ragal ci àdduna, ëllëg sax sori na suñu diggante borom, mais li ma gën a ragal ci àdduna mooy benn nit bu amoon yaakaar ci ñun, ma daje benn jeune u Bandia boo xam ne tey mi ngi fi, d'ici quelques années ñu daje, mu ne ma tu m'as déçu. Loolu laa gën a ragal sama àdduna. Moo tax lii soññ la ci ñun, ñu war a gën a góorgóorlu, ndax nekkuñu campagne électorale. Élection génn nañ ci, élection sori na, jege na, sori na, waaye foo dugg ci dëkk bi rek nit ñi dañuy génn. Ñun ñoo koy nëbb sax naan fexe leen ba fi ñuy dem rek na ko yëg, waaye yoon bi yépp mag ñi, ndaw ñi, ñëppay génn taxaw. Kon loolu lu rëy a rëy la. Ñuy sant Yàlla, di gërëm Sénégalais yi. Étape bii nag étape bu am solo la ci ñun, parce que étape bii la ñuy tëjee département de Mbour. Département de Mbour 16 communes la, département bu yaatu la, département bu peuplé la, macha Allah. Ñu door ko, biñ ko dooree tey def na 15 jours, ndax dimanche lañ ko dooroon ba tey dimanche. Ndax dafa waroon dem defi ay bés Ziguinchor, am lu ma fa liggéey ñëwaat, waaye ci 15 jours yooyu tey mooy suñu 11e jour su ma juumul ci biir département bi. May profité fii ci Bandia pour remercier département bi yëpp, ndax benn commune la ñu defagul te dinañ ko def beneen yoon, muy Mbour commune. Mbour commune li tax loolu mooy bi ñuy dugg ci tournée bi dañ ne woon dëkku taax yi, waaye dëkku kaw gi ñoo koy jox li mu am. Moo tax biñ jógee lay woon suñu objectif dëgg mooy dem ci dëkku kaw gi. Alhamdulilah, bi ñu defee 15 communes sur 16, bi ñu duggee ci première commune bu fële, dooree ko ci dëkk bi ñuy wax Fadial, ba tey jii ñu koy terminer ci dernière commune bi fii ci Bandia. Ñu ngi sant Yàlla ci waa Mbuur, nit ñu terale, nit ñu tertoo, nit ñu dégloo, waaye surtout li ma gën a frappé Mooy ku jël micro, moo xam imam la, moo xam curé la, moo xam chef de village la, moo xam simple citoyen la, ku ci jël micro ba wax rek, dama naan man fii jaratul ma fi wax, ndax ñii dafa mel ni ñoo ma gën a xam jàmbatu Sénégal. Waaye léeg-léeg ñu génne ay xalaat, ay solution yoo xam ne da nga naan fii jaratul wax. Kon coordonnateur, ñu ngi wax waa Mbour yëpp ni histoire dina jàpp ni la marche vers la victoire de 2024 a commencé par le département de Mbour. Et le département de Mbour avait répondu massivement et qualitativement surtout. Ñi wax nag ni ñëw Bandia lu waroon la, ndax suñu kilifa gi, Imam John mi nga xam ne dafa mat li mu doon, ndax imam dëgg, imam dëgg day jiite ci li nga xam ne mooy lépp lu jëm ci diine gi. Dina jiite julli gi, dina tudd, dina jullee, dina sang, dina suul, ak lépp lu jëm ci loolu, takk jabar ak lépp dina ko def. Waaye imam dëgg it day xool lu xew ci société bi, di ci intéressé wu, di xool fi dëgg nekk, mu ne fii la dëgg nekk. Te imam bi mat na imam boobu. Mënuñu woon ñàkk ñëw ndax dañ ñu wax lu bari ci taxawaayam, ci yéeneem, ndax doon na imam, waaye am lu gën a am solo encore, mu toogal fii xalif général des Tidianes. Loolu du lu tuuti de. Ñu wax ñu taxawaayam ci di ñu ñaanal saa su ne, di ñu defal ay dog, waaye ñu ñax wax ñu taxawaayam ci ànd ak ñun ci gis-gis ci li war a defar réew mi ak li ko war a soppi. Loolu imam, kontaan nañ ci trop, parce que ci ñaari fànn. Bu njëkk mooy imam ngeen, fa ngeen féete mooy fi dëgg féete. Nun jullit lañu, mun nañu am suñu matati, waaye diine ji moom matadiwul, mat na sëkk. Waaye ñaareel bi mooy mag ngeen, te nun bi ñuy door, ñi dañ doon wax bu njëkk ba sax, dañ doon wax ni parti Facebook la. Ngeen waa ba tey baax na. Mujj gi ñu ne parti ndaw ñi la, xale yi rekk a ko topp. Waaye léegi damay gis xale yi di waxtaan ci Facebook ne dafa mel ni mag ñi dañoo bëgg a nangu parti bi ci ñun. Ma leen nag, su ngeen koy xëccoo baax na, ndax Yàlla daf ñu ne na ngeen xëccoo lu baax. Xëccoo ci lu baax, loolu dara newu ci, day yokk rek mbaax mi. Te mbir mi mag ñi xaj nañ ci, ndaw ñi xaj nañ ci, góor ñi xaj nañ ci, jigéen ñi xaj nañ ci, ndax liy defar réew loxo ñooñu ñépp la. Jotaayu xale dong baaxut, ndax léeg-léeg ñàkk expérience bi am lu mu yàq. Jotaayu mag dong baaxul, ndax bu jotee lu dul war a yëkkati loo xam ne doole ko yëkkati, bu moytul mbir mi sooxe. Moo tax il faut ñaar yooyu di daje. Moo tax bu ñu gisee ay mag, li gën a jafe déjà nga dugg ci dara, fexe ba ji nga bokkal génération nga convaincre leen, lu jafe la. Waaye li gën a jafe mooy ki la mag fuuf mat la bàyyi, ndax mag moom toujours dalay xoolee bëtu kii xale la. Léeg-léeg ba léegi dañ naan xale bi jàppale leen ko. Ma leen moo ne de ku làq juróom ñaata 48 at. Yonent bi de def naa 40 at lañ ko yónni, sallallahu alayhi wa sallam. Waaye mag moom, sa doom ji nga jur dina dem ba nekk directeur général société sax, waaye yaa ngi koy xoolee bëtu xale la rek.
Moo tax convaincre mag moo gën a jafe. Boo doxee nag ba mag ñi di ñëw, sa xel na dal ne yaa ngi ci yoon, ndax mag li koy xëcc yombul de, ndax jaar-jaaram ak gis-gisam. Moo tax ñu am kontante ci ñëw fii, am kontante fekk fi waa dëkk bi yépp. Di wax waa dëkk bi, amul lu ñu umpale ci jafe-jafe dëkk bi. Xam ngeen ndax lan? Jafe-jafe dëkk bi mooy jafe-jafe Sénégal rek. Fii mënuñu ma génneel benn jafe-jafe ci dëkk bi boo xam ne ci kii bële ma jóge wala toglu bi ñu njëkk a jaar wala dëkk yu jaar yépp, mbalam song ak keneen ak keneen, doo fa fekk jafe-jafe yooyu. Waaye boo génnoon département de Mbour, département boo dem ci Sénégal, commune boo dem, village boo dem, dund gi seer na, xale yi liggéeyuñu, mbay mi sooxe na, amuñu ndox, fajukaay yi, njàng mi, tali yi, moom ngay fekk fépp. Amul différence. Moo tax bu ñu gisee gars yi toog seeni télé di nax seen bopp, takk seeni costume ak cravate, parce que ñoom jàpp nañ ni mun nañu continuer nax Sénégalais yi, daal di ngandal affaire bi nag, lire seeni communiqué conseil des ministres, naan way le président félicite, taux de croissance nangam nangam. Dama naan ñii dañoo foog ni Sénégalais yi yeewuñu ba léegi, ndax magum jëm di xëy bis bu ne, su dee dépense am mat na, xam na ko, bu dee ordonnance yomb na ko, xam na ko, bu dee facture ndox ak courant yomb na ko, xam na ko, nga naan ko réew maa ngi dox. Loolu moom du doy waar la. Lii ma tudd lépp ci réew, bu doxul ci réew, réew moom lan moo fu baax? Réew du ay autoroute, du ay stade, du ay immeuble. La ñuy def yépp ci Ndakaaru, Ndakaaru matul 1% ci territoire u Sénégal. Su ma nee Ndakaaru nag, mooy Dakar ba Diamniadio, wax ma Dakar kese de. Dakar ci boppam matul 1% ci territoire Sénégal. Nga jël 85% suñu alal réew suul ko Ndakaaru, foog ni yaa ngi liggéey nag, di inauguré rek. Bis bu ne ñu ne inauguré nañ échangeur. Waaw, dama ni Bandia gi seeni problème, échangeur da ko réglé, BRT da ko réglé. Coow li loolu la. Moo tax ñu ne xam nañu jafe-jafe dëkk bi, ndax mooy jafe-jafe Sénégal yépp. Am réew day ànd dox wala mu ànd suux, waaye pàcc bi mënul dox, pàcc bële nekk ci biir. Ba tax li ñu woote ñun mooy gëm nañu, te suñ ko gëmuloon duñu nekk fii di wax ak yéen. Gëm nañu Yàlla dafa dajale ay conditions pour ñu defar Sénégal ba faw. Yàlla day su bëggee defar am réew, su bëggee jàppale ay nit, Yàlla du ñëw bayal ñu. Su bëggee ñu naatale, daf ñuy jox suuf su mat, wàcce taw bu mat, ne nag léegi demal nga sonn tuuti nga bay, ndax boo ko deful, nu suuf si baax baax baax, nu taw gi bëri bëri bëri, ñu toog suñuy salon di seetaan ay match Barça ki xaw ma kan, bu récolté jotee du ñu récolté de. Yàlla noonu lay doxale. Bu ba bëggee dara, day dajale condition yi. Moo wax leen nag yan condition la seen Yàlla dajale ci Sénégal. Ñu war a fexe nag ngalawaay ba buñ ko tuur, ndax Yàlla bu dajalee condition nga sàggane ko, balaa condition yi di dajewaat dina yàgg trop, nga ne ci metit ak ci coono te doo xam foo ko jooyee. Yàlla condition yi mu dajale mooy benn, gannaaw bi li fi nekkoon, ndax Sénégal dafa mus a am suuf bu ñu war a mën a bayee, Sénégal dafa mus a am ndox ci taw, ñu waroon ko mottali bu yàgg nag ba nit ñi mën a bay noor ak nawet ci ay forage ak yeneen yu ni mel. Loolu moo doon nekk suñu priorité que ay autorail yi ñu def 2000 milliards. Yàlla Jox ñu population boo xam ne la ci ëpp ndaw la. Ndaw ay liggéey, ndaw mooy liggéey. Soo gisee occidentaux yi di bàyyi léeg-léeg ndaw ñi ñëw, parce que ñoom seen population màgget ñi ñoo ëpp ndaw ñi. Moo tax amuñu ku leen di wittil seeni tool, amuñu ku leen di defal yenn liggéey. Il faut ñu jël suñu ndaw yi ak li ñuy lëppi lëpp yëpp naan bëgguñu visa ak nangam nangam. Bis bu africain yëpp geddoon ne dematuñu Europe, njaaxum am fa, parce que bëgguñoo jur. Moo tax seeni ndaw néew, seeni màggat bëri. Ñun nag Yàlla defal ñu le contraire. Moo tax ndaw ñooñu, bu ñu kenn complexé nañu dañoo bëri. Li ñuy wax dividende démographique, ndaw ñooñu moo war a nekk suñu plus grande richesse. Léeg-léeg ñu gëm loo ñu ni waaw, da ngeen war a arrêté jur gi, da ngeen bëri, da ngeen lii. Xam ngeen Afrique 30 millions de kilomètres carrés la, ñuy 1 milliard 300 mille africains. Xam ngeen Chine ñaata kilomètres carrés la? 9 millions, ñuy 1 milliard 400 mille ci biir foofu. Europe di à peu près 10 millions de kilomètres carrés, ñuy plus de 900 et quelques millions d'Européens ci biir. Soo doon jël densité au kilomètre carré, Afrique bokk na ci ñi ko gën a néewle. Ñu ne ñu dañoo bëri parce que ñoom fi ñu tële ba càng ci topp àdduna ba bëggatuñu jur, bëgg nañ ñépp topp leen ci loolu ba kenn dootul jur. Waaye loolu bokk na ci condition yi. Tey ndaw ñi ñu am, buñ leen jàppale woon, encadré leen rek, ñoom ñooy liy développer réew mi. Nga teg ci lan? Gannaaw loolu ñu amoon, amoon nañu suuf mën a bay, am taw, am leneen ak leneen, amoon nañu phosphate, Yàlla amoon nañu géej goo xam ne 718 kilomètres de côte, Yàlla def ci jën loo xam ne macha Allah. Yàlla nag andi yeneen xéewal yu fi yàgg nag, ndax léeg-léeg nit bëgg a gëmloo ni moo ko fi andi. Gis nga pétrole beeg gaz bi Sénégal di Sénégal ba léegi mi ngi ci suuf. Loolu Yàllaa ko fi suuloon, def ko fi, mu feeñ léegi, muy geneen xéewal gu yokk ci xéewal yi fi newoon. Waaye Yàlla bi mu dajalee loolu lépp ba pare, dafa may Sénégal jamono ji, te waxuma ko pour bàkku de, waxuma ko pour rëy rëylu, waaye dafa may Sénégal ab génération. Du ma ne ab nit de, ndax nit du defar am réew, nit tuuti na trop pour defar réew. Waaye nag mbooloo boo gis, il faut mu am ñu jiitu. Diine sax daf ñu ne fu ngeen dew ñett, na am ku jiitu, muy amir bi, kenn nekk mutakallim bi, keneen di topp. Loolu organisation la, waaye tekkiwul ni ku ñu jiital lu ko neex mu def, tekkiwul ni ku ñu jiital décision bu ko neex mu jël te du consulter ak ñeneen. Ki Yàlla yónni ci ñun daf ko ne na ngay waxtaan ak nit ñi, boo dogoo nag ba pare mën nga jël sa décision. Tekkiwul ni ku ñu nee porte parole saa yu ko neexee rek mu jóg dem ci rajo bi engagé parti bi ci loo xam ne kenn sant ko. Ku lu nekk dafa am tegtalam. Waaye Yàlla tey dafa meññal ci Sénégal benn génération boo xam ne naam su dee ci wàllu parti Pastef, Ousmane Sonko moo ko jiite, waaye kenn ku ne ci yéen jeunes yi nekk militant, yaa ngi ci génération boobu. Ku ci am conscience rek ni mën nañu delloo ci réew mi, ci waa réew mi, ci kaw ñu gëm suñu bopp, ñàkk complexe ci tubaab wala ci chinois wala ci arabe wala ci keneen, jiital intérêt réew mi ci intérêt keneen, te bàyyi alalu réew mi ñuy détourné ci ay poosu jàmbur. Ku ci am yëg-yëg boobu rek, yaa ngi ci génération boobu ma tudd. Yàlla génne meññal génération boobu. Yàlla bu nammee mbir day créer condition yi, waaye ci loolu la yem de. La ca des nag moom du defal nit lu mu mënal boppam, la ca des ñoo koy defal suñu bopp. Foofu lañ ci toll. Est-ce que nag dañu seetaan ba occasion bii ñu am ñu raté ko? Wax ji yëpp loolu la, ndax it liñ fi fekk bëgg ko fee jële, bu leen yaakaar ni dañuy banque seen yoxo rek ñoom it ñu ñëw jële leen fi. Déedéet, ku mus a jóg ne damaa bëgg mbir mi soppiku, waxuma damaa bëgg a falu de, Entre dama bëgg a falu ak dama bëgg mbir mu soppiku, ñaar yooyu bokkut. Ñun nag ay falu lañ fi daan am, moo tax mbir mi du soppiku. Mais ku jóg ni mbir mi dama koo bëgg a soppi, di nga bëri noonu, ndax mbir mi ni mu bon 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 ci askan wi, am na ci ñu mu baax. Minorité bu ndaw lañu, ñoo yor justice, ñoo yor alkaati, ñoo yor, ñoo yor. Ñooñu duñu banque seen yoxo rek. Ñaareel bi mooy am na mbir mi changement boobu ñu bëgg, am na ñu mu baaxul ci ñoom, ci ñu nekk bitim réew, ndax système bi moo leen arrangé, surtout nag ci contexte bi ñu nekk, nga xam ne àdduna dafa nekk ci crise, duñ ko am. Te ñooñu nootoon ñun, noot ñu ba léegi. Bu ñu déggee ñu ne gaz am na Sénégal, foog ngeen ni duñ ñëw essayer nangu gaz boobu si ñun. Te suñ ko jëlee ci ñun, mooy suñu ndaw ñii dinañ continuer nekk ci chômage, suñu nit ñi dinañ continuer nekk am jafe-jafe, njëg yi yokku. Est-ce que ñoom dañoo war a ëpp fulla ci suñu bopp? Li tax naar yi mën a téye seen pétrole, seen gaz, ñoom moom ko ba tey, ñoo xam ne 30 ans ci gannaaw ci ay tentes lañ doon fanaan ci désert bi, tey ñooy organiser coupe du monde, di def ay stade climatisé. Ñu bugg ñoo complexé loo ñun sénégalais, ñu nangu ko tam. Soo waxee ñu yónni nit ñëpp ci télé yi: déedéet, demewul noonu, kii xamul lu xew. Est-ce que dinañu seetaan ba la xewoon ci Mamadou Dia xew ci Cheikh Anta Diop, xew ci Thomas Sankara, xew ci keneen ak keneen? Est-ce que dinañu seetaanaat ba mu xewaat jamono jii ñu toll? Débat bi yëpp loolu la. Yàlla réunir na condition yi, defal nañu li mu war a def moom, mu des ñun li ñu war a def. Loolu nag moo tax ñu sonn ci mbir mi. Ñun duñu politicien. Nii ñuy waxtaanee ak ñun ñii, politicien di waxtaanee ak yéen nii, xam ngeen ni lii du waxu politicien. Te seetuñu lan la nit ñi bëgg a dégg. Léeg-léeg mun nañu wax loo xam ne sax nit mun na ko déggee neneen, waaye bu ñu doxee ba ci jamono, nit kooku mooy dellu si ne li nga waxoon mooy dëgg. Moo tax ragaluñoo wéet ci dëgg. Waaye lañu tax a jóg dëgg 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 dëgg, te mu jaral ñu joxe suñu bakkan gii, mooy defar réew mi benn yoon. Ndax lii mënul wéy, lii mënul wéy de. Yàlla daf ñoo may rek ñu am réew moo xam ne mag ñi dafa am luñ fi defaroon ba noppi. Su ma nee mag ñi nag, laata sax islam ak catholique ak christianisme di dugg Sénégal, parce que souvent suñu waxee dañ koy bëgg a tënk foofu. Laata loolu di dugg Sénégal, mag ñi am na luñ fi defaroon loo xam ne moo tax musuñoo am problème waaso wala xeet wala nit ñi di kafante, séeréer ak pël, séeréer ak joolaa, olof ak lii, jóob ak njaay, juuf ak fay. Loolu dafa jiitu diine yi fii. Yàlla mayaat ñu nag diine ñëw fekk fi loolu, ñu am ay magu diine yu am sagesse, ñu ñëw yokk ci mbirum diine ba tax bi diine ñëwee sax, ñaar diine yi fi gën a fës mosuñoo am problème. Te ñu gis ay réew yoo xam ne am nañ fay problème ba di xeex. Loolu mooy suñu chance. Waaye su loolu amuloon fii, mbir mi nekk diggante politiciens yi rek, réew mi tàkk na bu yàgg. Ñun nag suñu génération dañu am responsabilité bu rëy. Mag ñi dañuy jàppale, encadré ñu, jox ñu seen xalaat, waaye ñun ñoo war a def la révolution. Pour mu am nag, kenn ku ne na def wàllam, kenn ku ne na def wàllam. Ñaanuñu Yàlla fitna am ci réew mi, ñu ngi koy moytu lu ñu mën. Te ñi ñu seqal mbir mi, bis bu ne provocation yi ñuy def nii, ay pièges ñuy def pour mun a am lu ñu dalee suñu kaw. Ñoo leen ko gën a xam. Ñoo ngi moytu de imam, suba ak ngoon ñu ngi jàpp suñuy xale di leen tëj kaso. Fi mu ne nii am nañu mat nu mu tuuti tuuti 15 xale yu ñu tëj kaso ci lu tegul yoon. Ñoo ngay jàpp suñuy nit di leen dóor. Ñaata nit lañu rey ci suñuy nit? Amnesty démb rek bi seen directeur bi ñëwee fii, dafa ne nañu leeral bakkan yiñ fi rey diggante mars 2021 ba léegi, te nguur gi bañ a def enquête, ñu wax ñan ñoo leen dóor bal.
Loolu yëpp ñu ngi koy muñ. Est-ce que mus ngeen dégg ni rey nañu kenn ci ñoom? Musuta am. Waaye nag loo gis rek am na limite, ndax projet bi gëw ma ni waa Sénégal dinañ nangu ku ko faagaagal. Ñun laajuñu dara lu dul dox suñu dox tranquillement, élection jot ñu dem élection ci nu mu gën a dale, Sénégalais yi tànn ki leen gënal. Loolu jafewut, waaye ñëpp gis nañ ni 10 at yi ñu jóge lu musul am Sénégal. Sénégal, Abdou Diouf ak Senghor, ku leen gënoon sonal du Ablaye Wade. Mosuñu koo tere mu dem nekk candidat. Même su problème amaan ba ñu jàpp ko, balaa élection jot nañ ko bàyyi mu samp ndëndam dem nekk candidat. Ablaye Wade ci boppam, Idriss Seck bi mu génnee ci moom moo ko gënoon sonal, waaye bi mu ko jàppee balaa élection yi jot da koo bàyyi te xam ni mooy menace am bi gën a rëy, mu dem élection 2007. Ñi ngi doog a gis Sénégal nit bu toog ku yëngu rek mu ne nañ ko utal nuñ ko tëjee kaso parce que kii warul nekk candidat. Loolu nag kenn dootu ko nangu ci réew mi. Foo mu leer nañ, parce que nag imam, fitna ak àdduna ñoo ànd. Donte Yàlla wax nañu nañu moytu fitna, ndax fu mu juddoo rek du yem ci bopp ñu ko taal ñoom dong. Dem na ba ne fitna moo gën a métti, moo gën a tar dee. Nit dina dund fitna boo xam ne su mu doon dee sax dee. Ànd ak loolu yépp nag, ki Yàlla yónni ci ñun, bi mbir mi demee ba am fu mu egg, dafa jël gànnaay dem xeex. Kenn gënu koo bëgg jàmm, boo bañ fitna. Waaye nit danga koy puus ba mu sës, ñaar moo mun a am: soit mu ne jaru ko, naa bàyyi rek, wala mu ne du ma nangu nag, ndax su ko yonent ay saa defoon diine gi du egsi fii. Moo tax toujours damay wax ni bu ñaari kuréel tongooyee nañu seet ku tooñ, parce que toujours am na ku tooñ. Te li ñu wax nag mooy bu ñu xamee ku tooñ, dañu téye loxoom ne ko yaa tooñ, tegal mbir mi ci suuf. Bu bañee ñu ànd ñun ñëpp xeex ko ba mu teg mbir mi ci suuf. Loolu nag waaw, léeg-léeg bu dara amee, bu dee ki yor nguur moo tooñ, da ngay gis ñoo xam ne ragal nañ ko wax yaa tooñ, dañ naan yéen daal yéen ñëpp nii rek. Ñaari xale yu songoo sax dina am na ku tooñ. Nañu ñeme mbir mi wax. Sànq fi ma jógee dama ne imam bi wala chef de village bi, dama ko ne fitna kenn rek moo koy taal ci réew, fitna, te ñun ñëpp xam nañu. Ñeme ko wax wala ña ragal ko wax moo fi nekk, waaye kenn rek mooy taal fitna ci réew. Ba tax ñaanuñu Yàlla, bis bu ne ma julli ñaan ko sama borom, ñaanuñu Yàlla fitna am ci réew mi, ñaanuñu Yàlla ñu ne ay jàkkaarloo ak ay jàmmaarloo am na fi ba gaañu gaañu am na fi, wala Yàlla ñu ci Yàlla musal ñu ne bakkan rot na fi. Liñ ñaan Yàlla mooy ñu dem, 16 weer moo ci des, bëreetul, ñu dem te ku amul droit sampati dënd nga takk say bagage, xam ni Sénégalais yi wàccoon ak yéen, yow nga dem sa yoon, jàmm na ñooy. Loolu rek la ñu wax. Suñ koy wax nag ragal taxul de, ndax bu sampoon dëndam lay doog a xam nag li mu tekki ci réew mi. Bu sampoon dëndam, gaw ma ni deuxième tour bu naree am ci réew mi dina ci bokk moom moom. Waaye question de principe la. Imam, 10 at ci gannaaw moo mu nekk ci internet bi soo ba ngoon jot di la défendre, di fësal sa liggéey. Koo xam ne jaral nga ko tey soo fi doon def caravane mun na topp sa oto 10 kilomètres di daw. Boo doon romb ñu ne mi ngi añ sax suur na ba génn. Koo xam ne jaral nga ko suñ ne ñu ngi lay faagagal mu génn damay xeex, kooku cofeel gi bëri na. Moo wax leen ni nag fu ngeen ñu bëggee benn bëggal nañ leen mille, ndax yéen a ñu tax a xeex. Yàlla xam na ni billaahi wallaahi liñ leen yéene Yàlla rek ko xam. Soxla lu ñu suñu bopp dara.
Sama doom xaw naa am seen âge, dama koy xool ne kii ban Sénégal la fi fekk. Donc ñun bëggal leen ak yéene leen rek moo tax ñuy sonn. Waaye nag pour ngeen mottali ko, man gëm naa ni ndaw ñi suñ doon voté ñoom kese rek te voté normalement, ñoom ñëpp ñu génn voté, premier tour élection ba jeex na. Premier tour, ndax yéen yéenay 65 % de la population, 50 % mooy majorité, 51 % wala 50 virgule quelque chose pour cent. Ñu ne yéenay 65 %, te nee nañ yéen ñun ngeen àndal, te feeñul ci élection yi ni mu war a feeñee. Ça veut dire qu'il y a un problème. Problème bi fan la nekk? Mooy d'abord ma njëkk a wax ni dem leen jëli carte électeur yi nekk ci préfecture yi te jëluñu ko. Am na lu ëpp 200 000 cartes électeurs à travers le Sénégal, seeni boroom jëluñu ko, te ñi ci ëpp ndaw ñi la. Dem leen jëli carte. Ñaareel bi mooy dem leen bindu ji, parce que am na lu mat presque 2 millions de Sénégalais, 1 million 900 et quelques, yoo xam ne tey am nañu âge voté te nekkuñu ci fichier bi. Te wóor na ma 1 million 800 yi ay ndaw lañ. Suñu bindoon rek fichier bi léegi mu egg 9 millions. Kon nga la waay, bëgg naa Ousmane, bëgg naa Ousmane, lu baax la, waaye bëgg Ousmane mi ngi xam nga fu ñu koy màndargal mooy mun a am xob bi ngay dugal pour dooleel Ousmane Sonko. Moo tax liñ leen di ñaan, dem leen ngeen bindu ji. Ku ci amul carte d'identité, te xam naa ni am na fii ku am 18 at te amul carte d'identité, demal dès demain nga bindu am sa carte d'identité. Bu ñu ubbee inscription sur les listes électorales, bu la kenn njëkk nga dem bindu. Te gannaaw boo bindoo nag, bu jaree ngay jaabante bis bu ne ba ñu jox la sa carte, na nga ko jaabante ba jot sa carte, parce que rendez-vous 2024 amuñu droit rater ko. Kon ñu góorgóorlu ci loolu. Kon maa ngi jéggalu ci guddal bi, waaye message bu gën a yaatu la, ndax fii la ñu tëjee tey. Den wax ni kontaan nañ trop, di ñaanal waa dëkk bi yëpp, di ci jiital imam. Yàlla ko Yàlla yokk wér, Yàlla ko Yàlla bàyyi fi lu yàgg a yàgg, may ko kàttan, yokk xam-xam bi, mu ñuy ñaanal saa su ne. En tout cas ñun ñu ngi wax imam, di remercier chef de village ci clairvoyance am ak yaatu gi mu am ba xam lan mooy cëram en tant que chef de village. Di gërëm notable yi fi nekk yëpp. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañu ci Bandia. Ñu ngi ñaan Yàlla jotaay bi Yàlla may ñu ñu amaat ko, amaat ko ci anam yoo xam ne day ànd ak yaakaar, ndax Sénégalais yi xaw nañoo découragé de. Sénégalais yi c'est amuñu yaakaar fu mu ne nii ci réew mi. Waaye nag moo wax leen, bu leen perte yaakaar, bu leen perte confiance, parce que réew mu nekk bu gëmee boppam, moom mooy defar boppam. Ñu ngi wax Rwanda 93 dañ doon gorante ay jaas, tey ñëpp di joxe Rwanda exemple. Gëm sa bopp mooy andi loolu. Ñu ngi leen gërëm bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Merci beaucoup, président. Di rafetlu kàddu yi nga fi rotal. Et j'espère que waa Bandia Sessène déglu nañ la bu baax, jël nañ note. Incha Allah rabi, liggéey bi dina continuer comme suñu responsable ni ko waxee, fexe ba ndaw yi ñu jàppale leen ñu am seen kayit. Bu ñu ubbee révision, ñu dem bindu ji am seen numéro électeur. Donc damay jox imam kaddu gi mu. Ah d'accord, parole.
Bay teg ko suuf.
Alhamdulillahi rabbil alamin, summa salaatu wassalaamu ala asrafil xalq sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, man daaw bi daawatihi wa man sanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk turam ak santam, di leen ziyaar. Ñu ngi leen di baalu àq, di leen baal àq, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla boole baal. Yàlla na jotaay bu taaru bii, jotaay bu sell bi, Yàlla bu mu doon suñu mujjantalu jotaay. Yàlla nañu Yàlla may ñu jotaay ci lu baree bare, defal ñu ci barke.
Ci barke yonent bi, nuyu imaam yi, nuyu chef de village, ziyaara sëriñ bi, ñaanal ko Yàlla gudd fan ak wér gu yaram, nuyu président Ousmane Sonko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man kaana yuminu billahi wa bi yawmil axir fal yukrimu dayfa, la waxoon sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne si yéen gëm nga Yàlla, gëm keroog bés penc, boo amatee gan teral. Président Ousmane, am gan nag du jox la lekk, du dañu lay teralee jox la lekk nga lekk bu suur soog di xam ne teral nañ la de. Déedéet, baax na ci, waaye du lool. Nga ñëw ak sa ñax, ñax di siit, ñu yëkkati jox la nga naan, wala ñu teelaa ñaan nga ne gars yi mënuñu gande. Du boobu la yonent bi waxoon. Wolof da koy wax naan gan ci kanam lañu koy terale, maanaam teral bi njëkk ci kanam la. Am gan fas kanam, bu dee borom xel ne dana na xanaa kii gane ji ma ko gane si ndax neexu ko. Waaye yow loolu wàcc na la, mënoo ko wax fii, mënoo ko fee wax de. Yow kay danga naan waa Bandia Sessène kër sëriñ ba teral nañu ma comme ni yonent bi waxee woon sallallahu alayhi wa sallam. Fii nag mooy Daaru Salaam wala Madinatu Salaam Bandia. Kër gi fii mooy Daaru Salaam. Bañ la nee daara ji fa nga jëm fan la, nga ne Bandia laa jëm ca daara ja, sa xel wala mën a dal. Ndax kenn amatul lettre bu ëpp li ñu fiy jàng di ko fi jàngale mooy alxuraan. Boromam fi la ko bàyyi woon, Yàlla na leen Yàlla yërëm ñoom ñëpp. Di ñaan Yàlla rek, Yàlla na Yàlla dolli sutura. Gan nga, gan gu neex a teeru. Nit nag boo ko dégluwul mënoo xam ni andi, mënoo xam li mu indi lan. Teral gan bokk na ci déglu. Déglu nañu la, macha Allahu rabbi, kàddu yi teey nañu, tekkaaral nañu, tegu nañu te dëgg. Duñu dof, ay boroomi xel lañu. Togg nañ ñu jëf. Yàlla na la Yàlla fay, Yàlla na la Yàlla taxaw, Yàlla na la Yàlla sàmm, Yàlla defal la ba defal la lu ëpp sa njort. Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ñu ngi ziyaar suñu doom ji fi njëkk jël kàddu wax fi. Suñu doom la ndax suñu doomu mag, monsieur Diallo, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér gu yaram. Dafa wax waxaale jeunesse su Bandia bi yëpp, laawaale leen, waxal leen. Ñu jox chef de village mu waxal population bi yëpp, ñu jox ko boroom dëkk bi, boroom tund bi ci la ñu toll, jox ko muy xalifa di Alxaaji Atumaan Njoon ibnu Alxaaji Babacar Njoon radiallahu taala anhu, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér gu yaram. Bandia laa wax, Bandia tund saafeer bi yëpp ci rajo laay wax. Boo leen dajale woon di xool ña ca gën a yaru, boo ci génnee Bandia, maanaam boo ci génnewul Bandia premier, daa ko génnee deuxième. Teggin hakaza, yiw hakaza, xam-xam hakaza, ak leneen ak leneen ci qualité. Sànq bi nga waxee da nga ne loolu yëpp nag ci sëriñ bi la. Am na ñu ko fi njëkk de, loolu yëpp amoon na, waaye dafa yokk. Chef de village dafay wax na la ku la tingoom ku ne nga gën ko njoom. Kon bàyyam Alxaaji Babacar Njoom moo liggéey ba liggéey liggéey ba mu leer naññ, mu dem ba fi njabootam, doomam ne fi ak moom, mu leer naññ, ñu jox ko xalifa bi mu gën a leer. Yàlla na jëm kanam ñoom. Yàlla bul gis loo ragal ci ndono bi, Yàlla bul jéemati loo tële ci ndono bi. Yàlla njaboot gi ñu la dénkal, Yàlla bu ñu ruuree ci say loxo. Yàlla dundal ak ñun ba mu yàgg lool ci suñu kanam. Bés boo geesoo rek gis ñu sa gannaaw. Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Ñu ngi nuyu président, ñu ngi nuyu Youssoufa Cissé, parce que boo dee xool waxtu bu yu tamit abwaabiha mooy seen buntu. Yéen ñi ànd ak Ousmane ñëpp ñëw fii, parce que ñu ngi déggante téléphone. Porte parole ma ne kon naam, mu ne ma xam naa ni de bu ñu gisee moytuwul du ñu xamee, waaye maak yow ñoo bokk ci kër gi laa dëkk. Sama soxla danaa la ko wax, nga waxal ma ko sëriñ bi. Kon bu ngànt amee li lépp a taxaw mu war a ñëw, ñëwul, danañu ko beral nuyu. Moo xam la ko dal lu mu mën a doon, Yàlla ko Yàlla saafara. Ah, ci barke yonent bi la ñu sëriñ, suñu sëriñ jàngaloon, nee na ku jur yërëm, ku jënd sakkanal. Comme que guddi nga, guddi na, guddee ngeen, waaye wolof dafay wax ne la ko jar moo ko jar, la ko jar moo ko jar. Yàlla na bu yaakaar yi tas.
Sëriñ bi ne asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ne alhamdulillahi rabbil alamina. Sëriñ bi ne asalaamualeykum. Ne ñu ngi sant Yàlla di gërëm. Sëriñ bi ne ñu ngi julli ci sangu-sang yi mooy sayyiduna Muhammad. Sëriñ bi ne ñu ngi kontaan ci jeetaay bi nga xam ni moom la Yàlla dogal tey jii ñu def ko fii ci biir daara ji. Ne ñu ngi jiital boroom dëkk bi ci nuyoo gi mu nuyoo. Sëriñ bi ne chef de village. Ne foo dee gan yi sax, wax dëgg Yàlla, Seydina président Ousmane, yéen ganu chef de village yi. Ñun ñëpp, ndax moom moo ñu bokk yilif ci dëkk bi. Ci aada firndeel na ko. Sëriñ bi ne firndeel na ko, waaye yow it firndeel nga ko. Kon daal nuyoo sëriñ bi ci yéen gan yi, mu ngi koy teg, doyloo chef de village, teg ko ci loxo. Ne mi ngi nuyu ñi nga xamante ni ñooy doom yi, ñooy doom yi, dama waxee sànq rek, ki fi wax sànq suñu njaboot la. Ñoom ñooñee, sëriñ bi ne mi ngi leen di sant, di leen gërëm, ndax ñoo fi tuf, ñoo fi taxawal Yuusufa. Ne bu fi Yuusuf amee lii, sëriñ bi nee na ñoom ñee ñoo ko ko may, ñoom jeunesse, ndax moom moo leen gën a jege ci ñoom. Ne te ñoo bokk. Ne fa tabaarakallaahu, kon ñu ngi koy beral nuyoo moom Yusufa. Ne Oustaz Essa Diouf, dama ko fàtte, moom it ñu ngi koy beral loxo di ko nuyu. Ne alhamdulillah, fa tabaarakallaahu ahsanu xaalixiin. Ne moom wax dëgg Yàlla mbokk la te ku yàgg la ak ñun. Sëriñ bi ne dëkk jamono yu góor ga ba léegi mi ngi fi, wax dëgg Yàlla. Ne fa tabaarakallaahu. Ne moom moomee Issa, lu dëkk dañuy wax di génn ci sa tur, yow président. Ne ñu ngi lay beral nuyoo, président Ousmane Sonko, ñu ngi lay nuyu. Sëriñ bi ne ak ñi nga xamante ne ñoom nga àndal ñëpp, ne ñu ngi leen di jaajëfal. Sëriñ bi ne dégg nañu na nga waxe. Ne li ñu bëgg ci dëkk bi de, ne mooy dëkk bi jag dong. Waaye nag, ne Yàlla mooy jagal. Yàlla mooy jagal, waaye génn ba léegi génnee loxoom ne xaaral ma jagal Bandia, teg fa loxoom. Nee na Yàlla bu dee jagal laa dafa am fu mu koy jaar. Ne wax nga ko léegi. Sëriñ bi nee ne président nee na Yàlla nee ne moom Yàlla du ëlbanti nit. Ne fekk nag yow ëlbanti googu bëgg ëlbanti wutoo ci Yàlla. Inna Allaha, wallahi. Nee na président aaya la fi wàccee léegi. Kon daal dañoo bëgg échanger, dañoo bëgg mu ëlbanti. Waaye déedéet de, Yàlla du wàcc ñëw di ñu changer dëkk bi. Waaye may ñu wér ak kattan ak xam-xam ak pexe goo xam ne li ñuy ëlbantee dëkk bi, réew, ne loxol Yàlla nag soog di ñëw di ci dugg. Ne mu ngi nuyu waa population Bandia yëpp moom sëriñ bi. Ne mu ngi leen di jaajëfal de. Sëriñ bi ne ay bu ma dëkkul woon Bandia, kon fan laay dëkki? Waaw, Bandia, sëriñ bi nee na jërë ngeen jëf, ndax bu amee sax ca ngeen bokk. Ne ay bu ko Yàlla nattu woon ba dëkkul Bandia, ne kon daal doon na doy waar ci moom. Ne sant na Yàlla nag ba mu dëkkee Bandia, ndey kontaan na ci lool. Fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin. Ne Yàlla na Yàlla yokk jàmm. Ne wax ji du sori, ndax chef de village yóbbaale na ko. Ne président sax daf ko yóbbuwaale moom, daf ko yóbbuwaale. Ne itam, ne waxam yëpp ci jeunesse bi la. Ne bés bu set sëriñ bi ne ci jeunesse bi. Ne tere ngeen ko nelaw, ne tere ngeen ko yendu yendu bu neex. Ne fekk góorgóorluwu leen rek, sëriñ bi ne dëkk bi, réew mi du jëm kanam. Ne moom la fi président wax de. Kon ndaw ñi góorgóorlu leen, góorgóorlu leen de. Ne sas ngeen seen bopp de. Waaye wallaahi seen mbokk ak seen waajur sas nañu leen. Waaye Yàlla ma nga xam ne ndimbal ci loxoom lay ne. Ne Yàlla nañu Yàlla dimbali. Amin, amin, ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ne fii ñu nekk fii tey. Ne sëriñ bi Yàlla nee na Yàlla dogal na ñoo fi nekk tey xalifa général Tidiane ci commune bi. Ne ba ñu ko, lañu ko wax ba mu demee foofee. Ne ca la ñuy delloo bi rek. Ndax wax dëgg Yàlla mënuñoo, bu ñu ko jéemoon sax duñ ko am, ndax wax ja dëgg la.
Ne ci ndigal dong la ñuy wéy. Ne dëkk bi jàmm dong lañu ci bëgg. Sëriñ bi ne jàmm joojee ñu bëgg, bu dee dëgg la si ñun, Yàlla nañu ci Yàlla dimbali. Ne ñi fi nekk jiite ko, ñi bëgg a jiite dëkk bi, ak ña nga xamante ni ñoom la ñuy jiite, ñoom ñëpp, sëriñ bi ne ñu ngi leen di xamal ne leen jàmm la ñu bëgg. Ne jàmm joojee ñu bëgg nag, nañu ko sàkku, Yàlla nañu ko Yàlla def. Ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni, ne fitna daal, ne ma ngay nelaw. Gannaaw fitna ma ngay nelaw, Yàlla rëbb na nag ka nga xamante ne nii moo yee fitna. Te nag président daf fi wax léegi mu ne al fitnatu akbaru minal xatli. Ne président dafa bañ a jaar ci aay bi, daf ko firi. Yàlla nee na fitna daal, ne moo gën a rëy, maanaam moo gën a rëy dee, mettit ga. Yàlla nee na, ne ku rey bakken benn, ne nga rey bakken boo xam ne dafa gëm Yàlla, yow nga gëm Yàlla yow, ne te bu fekk nga tey ko, sëriñ bi ne te sa fayuk ëllëg daal, ne Yàlla nee na, ne du sëriñ bee wax de, yonente bu waxul, Yàlla nee na, yow moomee yaa yelloo fay, ne jahannama, naaru jahannama. Ne mu dellu wax ni, ne fitnaal nit ka, ne bàkkaar ba ca ne, Yàlla nee na moo gën a rëy sax nga reyoon ko. Dégg nga? Kon sëriñ bi nee na kon daal rey jar naa moytu. Ne jullit du rey moroomu jullitam. Ne jullit du fexeel moroomu jullitam lu bon. Ne jullit du xas mbokkum jullit. Ne jullit du saaga moroomu jullit. Jullit du tooñ moroomu jullitam. Ne jullit du jëw sax moroomu jullitam. Ne ak yeneen, leneen, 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 leneen. Kon daal daje, chef de village, sëriñ bi ne suñuy xel dal nañu, daloon nañu, waaye gën nañoo dal. Ne jàmm ji waa ñëpp di dégg ci Bandia. Ñëw gi nag, président Ousmane, ñëw gi nit ñi la tiital, waaye du ñu, ndax fi la ñu dëkk. Ne Yàlla na Yàlla saxal jàmm. Ne xanxe bu dul xanxe jinne rek am nañu ko fii. Jàmm rek, insha Allahu rabbi, jàmm rek, jàmm rek. Am gan bu ne am nañ ko, waaye jàmm rek, jàmm rek, wallahi jàmm rek. Tabarakallah. Njoon ne bu ko defee, mbokk yi, ñu bañ a guddee, xam ni ñii ay kilifa lañu te sonn nañu. Bu ko defee ñu tënk wax ji. Fu sori lañu jóge, fan yii yëpp amuñu jot, ñu ngi ci diggante nit ñi rek, ci diggante nit ñi. Bu ko defee ñu ngi ñaan Yàlla ne Sénégal jàmm rek, jàmm rek, jàmm rek. Ne ku bëgg a duggal wala nga génnee ci Sénégal lu dul jàmm, ne Yàlla na ko Yàlla yemale ci yow te jox ñu jàmm nag mu kumpa waa Sénégal. Ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala. Jërëjëf yow, Yàlla la Yàlla fay, Yàlla Yàlla yàggal taxawaay bi, Yàlla la Yàlla sàmm, Yàlla Yàlla dellu sutura ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa
sallam. Ndigal rek nga may ma. Dama lay ñaan ndigal nga may ma. Li lay war suul yi, li daloon daf moo ma dal tey. Dama mos a dem Kirène, am benn xale.